Fi jàmm fekkat fi jàmm. Kon nag salaam mbokk ak xarit yu ñuy seetaan ci gfm.sn wala YouTube/TFM. Dal leen jàmm ci seen émission Gis ci sa bopp. Mu mel ni seetu saa yu tasaaroo, képp ku for gis boppam. Mu mel ni tamit day nit ku ne fi sa xam-xam yem, foofu la sa ndof di tàmbalee. Moo tax gëstu am solo lool. Moo tax bis bu ne ñuy ànd ak yéen, ñuy gëstu, di analyser, di faram-fàcce. Sans plus tarder, si vous y êtes, allons-y, ñu dugg ci suñu rétroviseur. Fi ma koy tàmbalee mooy li ma leen di njëkk woon, dafa nekk une date symbolique, le 31 mai 2002. Lan la leen di fàtte? Lii daf ñu yóbbu ci Coupe du monde boo xam ni ca dëgg-dëgg Sénégal ca Corée ak Japon dafa daje woon ak France. Mu mel ni Français yi nag nekkoon champion du monde di jouer ak Sénégal. Mu nekkoon match boo xam ni kenn gisul woon ni Sénégal war naa mën a daan, waaye à l'arrivée Sénégal dóor na ko 1 but à 0, but de Pape Bouba Diop. Lu tax ñu joxe loolu? Parce que dafa nekkoon symbole boo xam ni ñun en tant que Sénégalais, Français yi nga xam ne ñoo ñu colonisé woon, ñoo ñu jàngal football, wala suñu joueurs yi ñi ci ëpp ñi ngi nekkoon France ci club yi ne foofu, tey jii ñoo leen daan. Mu mel ni le rêve secret de tout disciple, c'est d'anéantir ou bien de tuer le maître. Ca loolu bis boobu dafa mel ni am na. But bi ki ko dugal mi ngi tudd Pape Bouba Diop. Pape Bouba Diop mi, boo leen ko gisee sant Diop, njóobeen nga def ñuy yóbbu tamit ci Lat Dior Ngoné Latyr Diop, nga xam ne ci histoire du Sénégal, xeex bi nga xam ne xeex na ko ak tubaab yi, mandarga la boo xam ni day wane lu bëri ci wàllu résistance. Tubaab yooyu ci wàllu résistance armée anéantir nañu ñëpp: Lat Dior Diop, Samba Lawbe, ki nga xam moo di Amadou Cheikhou, ki nga xam moo di Maba Diakhou, ki nga xamante ni moo di Cheikh Oumar Tall. Ñun ñëpp ñu jëflante ak ñoom. Fépp fu tubaab yi ñëwee dañuy jaar seen kaw, waaye obstacle bi leen bloqué mooy bi ñu jàkkaarloo ki nga xam ni foi la woote woon. Foi nag mënu koo xeex ci nit ba dindi ko. Moo tax bataayu Cheikh Ahmadou Bamba ak ñi nga xam ñoo di tubaab yi nekkoon na xeex boo xam ni lan jëm ci moom bëri la. Loolu moo waral li nga xam moo di yoonu géej gi, waaye la mu doon bañ moom la wéy di ko bañ, ca la mu doon bañ lay bañ ba tey, ca Yàlla jox na ko ci li nga xam moo di ndam. Tubaab yooyu ba nu demee nag, dafa am ay yu ñu bàyyi, dañ leen a gunge ñu génn kër gi ba ca bopp koñ bi, ñu foog ni tubaab yi dem nañ, waaye dañu wiiriwaat ca ginnaaw koñ ba, jaar ci parentel bi, duggaat ci fi nga xam moo di Afrique ak fi nga xam moo di Sénégal. Bàyyi nañ fi ay poulailler. Poulailler yu benn bi mun nañ ko wooyee la langue française, mooy làkk bi nga xam ni moom la ñuy làkk. Ba ca topp mooy la monnaie, seen franc CFA fi lañ ko bàyyi. Tubaab yi bàyyi nañ fi li nga xam moo di école, moo am influence boo xam ne dinañu mun di dominer ba léegi. Tubaab bi bàyyi na fi li nga xam moo di église bi. Tubaab bi tamit bàyyi na fi li nga xam moo di ambassade. Ambassade boobu nag moo leen di représenté fii ci réew mi. Ba tax na fan yi boo leen dégloo di ngeen gis ni am na kaddu yoo xamante ni ambassadeur bu France bi Jean Félix mii ngeen di gis nii, para moom nag yëkkati na fi ay kaddu yoo xam ni ca dëgg-dëgg dafa daal di doy waar. Moom nag Pagano mi moo yëkkati ay kaddu jëmale ko ci li nga xam moo di procès Karim Meïssa Wade. Mu ni procès bi day ñëpp xam nañ ni bu fekkee ni Karim am na non-lieu, dina nekk loo xam dina bett ñu bëri. Loolu tamit bett na ñun ñi nga xam dañ ko déggee ci làmmiñam, parce que c'est une affaire pendante devant la justice. Justice bu nekkee di traité benn problème, dañ ni kenn du ci dugal sa loxo di influencer, rawatina kii représenté France. Kii nga xam moo di ambassadeur bu waxee lii, dafa mel ni ma ngay won justice bi fi nu bëgg ñu xool na ñëpp xool foofu. Ku la abal bopp ab xooxul ca dëgg-dëgg abal la ay bët, dañ ni da ngay xool fi nga xam ni moom moo ko daal di neex. Ci ko nga xam moo di ambassadeur bi, wax ju mel noonu la ñu daal di indil. Loolu bu ñu ko gëstoo ba ci biir tamit, daf ñuy delloo ci rétroviseur ay mbir yu fi xewoon. Xam ngeen ni kii di Jacques Chirac ci 1991 defoon na benn discours à Orléans. Ba mu cay wax dafa ni l'odeur et le bruit des Africains. Africain dafa nekk koo xam ni boo ko jubee ci dëkkuwaayam da ngay dal say bakkan ndax xet gu bon, wala dañ nekk ñoo xam ni dañu bëri bruit, parce que benn jëkkër bu am ñetti jabar, ñeenti jabar, 19 doom, loolu ci biir France war ñu ko nangu. Ca loolu regroupement familial ba la nekkoon doon fustigé. Yemul foofu. Kii mooy Jean-Marie Le Pen. Moom ay mbiram duñ ci wax, ñëpp xam nañ ni doctrine bi muy wooyee c'est une doctrine raciste. Dañ koy tegee ne rek avancé ñëw ci ki nga xam moo di Nicolas Sarkozy. Sarkozy 2007 ñëw na Sénégal, wax fi wax ju rëy. Mi ngi wax ni l'Africain n'est pas assez entré dans l'histoire. Loolu soo ko déggee, Sarkozy ba mu koy wax université Cheikh Anta Diop la ko waxee. Ca boobu étudiants yi ñu ngi toog, enseignants yi ñu ngi toog, ci ñi nga xam moo di homme politique yi ñu ngi toog, kenn tontuwu ko. Ñu bàyyi ko ba mu dem, suñu intellectuel di tëb di dal ak di dagg seen yaram yi di sànni, ca ñun waroon koo tontu fi nga xam ni foofu la ko waxee. Donte François Hollande ñëwaat na fii ba mu amee mandat bi pour dindi li nga xam ne moom la Sarkozy waxoon. Ki nga xam moo di Jean-Félix Paganon mi, wax yi nga xam ne yëkkati na ko fi nag, duñ ko ci bàyyee noonu, parce que nag lan bañoon ci Nous disons non ak Lat Dior, bañoon ko tamit ci xeexu Cheikh Ahmadou Bamba ak tubaab yi, dañ koy bañ tamit ci koo xamante ni day ñëw nappaaje si nga xam moo di suñu justice. Loolu daf ñuy yóbbu sax ci déclaration boo xam ne Sidy Lamine Niass def na ko ci fan yi. Moom nee na 5 ans ci ginnaaw waxtaanoon na ak Karim Meïssa Wade fi nga xam moo di fële ca dëkku naar ya, booru Proche-Orient ak fi nga xamante ni mooy dëkku arab yi. Foofu ban ma waxtaanee, Karim daf ko ni man day seetlu naa ni ñi nga xam ni moo di tubaab yi, bis bu fi sama papa jógee dinañ ma sonal. Lu tax? Parce Parce que nee na terminal conteneur bii, suñu port bi, dañ fi jëlee Bolloré, teg fii ki nga xam moo di Dubai Ports World. Loolu neexu leen woon, ñu indi fi ay Arab, dindi fi nga xam moo di tubaab yi. Ba ca topp mooy cimenterie bi ñuy wooyee Sococim, monopole la yor, da ko fi bëggoon a teggi tamit, jël beneen cimenterie créé waat ko fi bu bees, mu nekk concurrence boo xam ne am seen diggante. Loolu taxoon nañu mere maître Abdoulaye Wade ak li nga xam moo di doomam Sidy Lamine Niass. Mooy ñëw ci wax yooyu ca def ko développe lu bëri ci li nga xam moo di wàllu presse bi. Mu mel ni nag jamono yi ki nga xam moo di ambassadeur bu France bi nag daf ñuy delluwaat ci loolu, parce que bu ñu xalaatee Cheikh Ahmadou Bamba ci 1895, ci wàllu procès tamit lañ ko yóbboon fi nga xam moo di Ndar le 5 septembre, tuumaal ko fa loo xam ni waxu ko, defu ko, jihaat, wut ay ngànnaay, dajale ay nit pour dal ci nga xam moo di tubaab yi. Lépp ay sos la woon. Teewul ba mu demee géej, yóbbu nañ ko fi 7 ans, mu dem ñëwaat. Ba muy ñëw liggéey sax indaale wu ko. Dem na fi nga xam moo di jeewul ca geerul, daan tubaab yi ca xeexul, dellu si dinu seexal Bamba doomi Jaara. Moo tax ñun Sénégalais dañ koy tiitaroo ci wàllu bañ bi nga xam ni africain Sénégal daf koy bañ par rapport ak tubaab. Kon nag une affaire pendante devant la justice, kii di ambassadeur de France bi bu ci dugalee loxoom, mu mel ni France ba tey moo ñuy jiite, dina wax fan la ñuy jaar. Loolu ñaaw na lool. Ba tax na nag jamono yi dañ leen di won nataal boo xam ni foofu lay chuter, mu doy waar. Boo leen xoolee li nga xam moo di nataal bi, lii la ñuy wooyee Demba et Dupont. Demba et Dupont dafa nekk nataal boo xam ni sculpture la, maanaam statue boo xam ni mi ngi nekk fi nga xam moo di gare ba, donte nekkoon na Assemblée nationale. Li ñu ciy jublu mooy le compagnon de la guerre, maanaam tubaab bi mooy sargal africain bi ko jàppale. Xam ngeen ni 1945 ba fa Hitler duggee, jaar fi nga xam moo di Arc de Triomphe wala jaar Champs-Élysées di fa défilé, boobu tubaab yi jaaxle woon nañ lool. Waaye suñu maam yi nga xam ñoo di tirailleurs ñoo dem jaayante, jox ba joxe fa seen bakkan ba libéré li nga xam moo di la France. Loolu nekk na loo xam ni ñaawoon na lool. Waaye Demba et Dupont, boo leen xoolee photo bi, da ngeen di gis ni kii di Dupont dafa jël loxoom teg ko ci mbaggu Demba. Loolu mooy tubaab yi ñoo fi ne duñu jàppale ba faw. Li naan sukkootu mooy ci ngay sukkandiku ba doo daanu, mooy ñun toujours dañuy sukkandiku ci ñoom. Ci administration bu fi ñëw day sukkandiku ci tubaab yi. Man ma xaalis bay dem sax day dem ci li nga xam moo di poosu tubaab yi. Boo leen gisee kii di Dupont dafa yëkkati loxoom, Demba wàcce loxoom. Loolu mooy lan? Mooy ndam ku ko am da ngay yëkkati loxo ca kaw. Kon ndam li tubaab yi ñoo koy féetewoo, waaye ñun Africains yi dañuy féetewoo su mettee, ñu topp toujours ci seen ginnaaw. Ba am na yoo xam dañu ciy caricaturé ci wàllu guerre, ci wàllu famine, ci wàllu li nga xam moo di épidémie. Loolu lépp Africains yi lañ koy teg ci seen ginnaaw. Kon nag lii dafa nekkoon waxtaan boo xam dañ leen ko indil ci diggante xew-xew bi fi am ci procès Karim Meïssa Wade, mais ki nga xam moo di ambassadeur France, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ca rafetlu wuñu ko, ni ñu ko waxee woon, nous disons non Ngoné Latyr, nous disons non boobu tamit dañ koy dellu soit fii wax ko waa France ngir nag ñu xam ci lan lañ war a dugal seen loxo. Ñu bàyyi leen ngeen analyser loolu. Wax ji xëy na am na neneen nu mu demee, mais dañ ko analyser ba ci fan yi ñu dikkat ak yéen ci beneen xew-xew boo xam ne fii lay xewee ci seen kumpa lay doon.
Remember, say remember.
Kon nag mbokk xarit yu ñuy seetaan ci YouTube/TFM wala gfm.sn, dañuy cëppeelu ak yéen ci li nga xam moo di icône du jour. Kan moo war a nekk suñu icône du jour? Bës leen bouton jox ma boobu.
Remember, say remember, say remember, remember. Remember, say remember, say remember, remember.
Kon nag ñoo ko gisandoo, icône du jour bi ca taaram, ca xeesaayam, ca ay salañ salañam, kii la ñuy wooyee Coro Balbaki. Ñu demoon seetaan seeti woon ko, amoon ak moom benn waxtaan bu yaatu. Moom lañ leen indil tey, di leen wax ni nag ca dëgg-dëgg nag suñu émission Gis ci sa bopp agsi nañ ci li nga xam moo di ci pandaw ga. Fii la ñuy tàggatoo ak yéen, di leen ñaanal mucc ak xéewal, di ànd ak jàmm ju sax dàkk. May bëgg mbégee ñëpp ñi nga xam ne ñoo ma accompagné woon. Jibi Cissé moo nekkoon ci bëtu wax fàng bii ñu wooyee caméra, Bachir Diop moo ko fësal ba ñëpp jot ci ci àdduna bi. Tafa Diong maa ngi lay nuyu ci supervision bi. May nuyu sama xarit Ndiok Malick Dieng bi nekk fi nga xam moo di Londres, fi nga xam moo di Angleterre, le promoteur. Di bëgg tamit ki nga xam mooy sama turandoo Bara Fall mi nekk Albanie, ci nga xam moo di New York, sama gars yi nekk Almadi, waa asxaabu fàttewu ma leen. Di nuyu ñëpp ñu nuy seetaan, di leen wax ni dem dikkaat mësta yàq ngoro. Kon nag ciao ciao, à demain incha Allah.